Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp di leen dénk taqoo ragal borom bi subhanahu wa taala. Képp ku ragal boroomam, suñu boroom dina ko aar si àdduna te dana ko fay payoor gu mag ëllëg àllaaxira. Mbokk jullit yi, suñu boroom dafa wax si alquraanam di giñ si lenn si ay mbindeefam, te loolu lu dagan la si boroom bi, waaye daganut si mbindeef bi. Mbindeef bi buy giñ si Yàlla rek la war a giñ, waaye Yàlla moom comme que moo bind lépp, sañ naa giñ si lu ko neex. Bi muy waat mu ne: wal fajri, maa ngi waat si fajar, wala yaalin ashrin, maa ngi waat tamit si guddi yu si fukki guddi yi. Fukki guddi yi suñu boroom daa di giñ. Fukki guddi yooya nee nañ mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Boroom xam-xam yu bari wax nañ ko, wala ñi ëpp ci ñoom loolu lañ wax. Li tax suñu boroom bi nag giñ ci fukki fan yi mooy màgg gi nga xamante ne fukki fan yi màgg nañ ko, mu bari ay ngëneel lool. Ba yonent sallallahu alayhi wa sallam benn bis mës naa wax ay saabaam ne leen amul ay fan yoo xamante ne jëf ju baax gënee na ko fan yii ñu nekk, muy fukk fan yu nekk ci tabaski yi ci jiitu. Saaba ya ne ko donte nit ki sax dafa jihaad ci yoonu Yàlla. Yenentu ne leen donte nit ki dafa jihaad ci yoonu Yàlla, jëf ju baax ju muy jëf ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, loolu moo gën génn di jihaad ji ci yoonu Yàlla. Mu ne xanaa nit ku génn jihaad ba muy génn génnaaleeg alalam, waaye moom dellu si wut, muy dafa faatu ci jihaad booba, alalam des fa, kookee de mën naa tolloo ki jëf jëf ju baax ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. Moo xaal ci beneen xadis mu ne kon profitoo leen di tudd Yàlla lu bari ci fan yooyu, di ko kàbbar ak di ko sant. Imaam Ahmad solo na ko. Mbokk jullit yi, fukki fan yi ñu nekk fan yu màgg la, fan yu làmboo ay masala yu bari la yu am njariñ ci diine. Mu yey nag ci bépp jullit su fan yi teroo mu xam masala yooyu, teewlu ko ba lépp lum ci war a jëfee mu daal di koy jëfee. Looloo tax suñu xutba tey ci loola lañ koy tënk, di jukki lenn ci ay masala yu aju ci fukki fan yi, di ñaan Yàlla Yàlla def ko mu nekk njëriñ ñeel ñi koy déglu ak ki kay jooxe. Masala bu njëkk bi mooy màgg gi nga xamante ne nii fukki fan yi màgg na ko. Loola nag nit ki bu ko xamee mooy dara du ko yàqal fukki fan yi ngir mu màngi ci ay tiyaaba yu mag. Lépp lu mu daan def ci yeneeni fan, na xam ne fukki fan yi moo gën a yey, moo ëpp tiyaabo. Kon na góorgóorlu màng ay waxtam ba fukki fan yi du jeex mukk lu dut mu bari ay tiyaaba lool fa borom bi subhaanahu wa taala. Mën na kaa màggal ci tudd borom bi. Moo tax mu wax ci beneen xadis ba ne dee leen bari lu ngeen di tudd Yàlla di ko kàbbar. Looloo tax saaba ya fukki fan yi bu mësaana teru, buñ daan dox ci mbedd mi wala ci marché bi, dañ daan yëkkati seen baat di tab di kàbbar borom bi naan: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Su ko defee képp ku leen dégg di leen roy ci loola. Mu nekk kon kàbbar goo xam ne dañ kaa boyal, moo xam nit ki dafa jugee ci julli wala jugee wut ci julli, fu mu nekk rek na góorgóorlu làmmiñam di tooy di tudd borom bi di ko kàbbar. Waaye mën na kaa màgg màng tamit ci jàng alquran lu bari, moo xam day wàccee kaamil bi wala muy jàng kem li mu mën ci alquran.
Waaye mën na kaa màng tamit ci ay sarax yu muy jox jaamu Yàlla yi te di si nammu ngërmaanek borom bi subhanahu wa taala kese. Mën na kaa màng it si yeneeni xeetu jaamu Yàlla, moo xam ay naafile yu muy jooxe guddeeg bëccëg, rawatina guddi gi bu mu xaajee. Na xam ne 10 fan yi daal occasion la ñeer bépp jullit. Dëgg la, 10 fan yi xaaj na, waaye li desit mënees na see dab dabaatal. Képp koo xamante ni bëgg na profité si 10 fan yi, góorgóorlu ba màng lam sa war a màng si ay tiyaabo. Masala bu ñaareel bi mooy, mbokk jullit yi, ku nekk xam na ne weer wi ñu nekk mooy weeru Tabaski, mu bokk ci weer yi nga xamante ne dafa am xorma ci sharia. Xorma nag mooy def ci tiyaabo ni mu màggee, noonu la ci def bàkkaar amee danger. Kon yow mi nga xamante ne yaa ngi dund fan yi, di dund ci weer wi, même boo profité wut di def lu baax yu lay ràññet leeg yeneen fan ya, na nga moytundiku def ci loo xamante ne dañ la siy bindal bàkkaar, ndax booba bàkkaar ba day màgg lool. Def bàkkaar dana gën a màgg su fekkee ne jamono jiñ koy def dafa am xorma ci borom bi, wala bërëb bañ koy defee dafa am xorma ci borom bi. Looloo tax def bàkkaar ci Màkka ak Médine moo gën a rëy defee ko feneen, donte bàkkaar du tuuti. Waaye it waxtu wii ñu nekk muy 10 fan yi, def ci bàkkaar noonu la gën a rëyee defee ko feneen. Kon nit ki na moytandiku lépp loo xamante ne nii mën na kaa def ci tayeef ak ñàkk yëg te ñu mën ko see bindal bàkkaar. Loola sax kuy seetlu xañ na mooy jubluwaayu sharia, mu digal ki nga xamante ne namm na Tabaski, bu weer bu teroo mu bañ a jëlati lenn ci ay weyam ak lenn ci kawaram, ci kawar yi nga xamante ne yoonal nañ ko mu daal di koy jël, muy kawaru mustaas ak kawaru poqotaan ak kawaru kanam. Loolee bu weer bi teroo, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ko kenn jëlati. Mu ñëw ci xadis boo xamante ni Ummu Salama moom moo ko soloo, Muslim génnee ko ci téeréem ba. Loolee nag ku ko def amoo ci bàkkaar, waaye ñàkk kaa def mooy li gën, rawatina ki nga xamante ne dafa war a rey xaram, xarum tabaskeem, ki nam ma tabaski. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na weer bu xasoo teru na bàyyi cëram yooya daa di màgg, daa di law, muy kawar ya ak weeya, ba keroog muy rey xarum tabaskeem. Loola nag nekkul lu araam comme li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi, donte bàyyi ko mooy li gën comme niñ ko junjee. Loola nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko digalee, loola ab junju la ne weer bi ak màggaayam yemul kese ci ki aji Màkka kese, ndax ki aji Màkka keroog ba mu solee armalam, yu bari yu ko daganoon dañ ko tere ba keroog muy noppi ci ajam. Loola ñu ko tere nag ak yar la guñ koy yar ba ëllëg bu jugee ci ponk booba muy joxe leneen luñ ko tere loo xamante ne nii lu koy araam la ba faw mu mën kaa bàyyi ci dundam te du sa dellu. Ndax ki mën a bàyyi li ko dagan ay fan du ko def ngir jaamu boroomam subhanahu wa taala, kookee na xam ne leneen lu ko araam ba faw tañ ko koy tere mën na kaa bàyyi ci ngiru dundam te du sa tàbbi ba mukk. Loola mu nekk ak sew-sew bu xamante ne nii jullit bu nekk war na kaa bàyyi xel. Masala bu ñetteel bi, mbokk jullit yi, màggaayu fan yi li ko waral mooy jëf yi nga xamante ne moo ci dajee, muy jëf yu màgg. 10 fan yii ci la aj Màkka nekk, te ma ngay door ci 8eelu fan ba ñuy tuddee yawmu tarwiya. Buñ jugee foofu, 9eelu fan ba di taxawaayu Arafa, mu nekk bés boo xamante ne ak màggaayam jéggi na dayo. Bés la boo xamante ne borom bi day puukarewoo ay jaamam si malaaka ya di leen laaj, te moo gën a xam li leen indi si bërëb yooya.
Mu ne leen: xool leen sama jaam yi ni ñu mel tey ak ni ñu fëndaañoo, lan moo leen tax a yëkkati? Malaaka yi ne ko sàkku sa njéggal kese. Mu ne te loola rek a tax ñu sàkku ñëw si bërëb bii, te borom bi mi ngi leen di laaj, waaye xam na lépp lu jaam bi jublu si taxawaay booba. Malaaka yu ne ko loola moo tax. Mu ne maa ngi leen di seedeel ne jéggal naa leen ñoom ñépp. Muy bés boo xamante ne même ki aji wut bu ko wooree, yonentu saasam ne ko nee na dinañ ko jéggal bàkkaaru atam mi weesu ak atam mi dëgmal, dees na ko ko faral. Muy bés bu màgg boo xamante ne nii bés du ko gën a màgg si bési at mi. Waaye bés ba sa topp muy fukkeelu fan ba mooy bésub tabaski. Bés la bu màgg boo xamante ne yonentu saasam wax na si xadis ne afdalul ayaami inda Allahi yawmu naxri thumma yawmil qar. Mu ne bés ya gën fa borom ba subhanahu wa taala mooy bésub tabaski, bés ba ñuy rendi giléem yaag ak jur ya. Ñenn ñi di ko rendi ngir aj Màkka gi ñuy aj, ñenn ñi di ko rendi ngir tabaski gi ñuy tabaski. Mu ne ba sa topp nag mooy bés ba sa toppaat muy yawmul qar, muy ñaareelu fanu tabaski, ndaxte bés boobee lay waa Màkka nag di dem mun a sax fa dàkk ba keroog aj ga di jeex. Moo tax ñu tuddee ko yawmul qar. Xadis boobu Abu Daawud soloo na ko. Ba sa toppaat muy 11 fan ak 12 ak 13, yooyu la ñu tuddee ayyaamu tashriq, muy fan yi nga xamante ne yonentu saa sam nee na nañ siy tudd borom bi lu bëri, wazkurullaha fi ayyaamin maadudaat, di fa tudd borom bi, di ko bàkk, di ko kañ, di ko sant, di teewlu ay xéewalam yi bëri yi nga xamante ne jagleel na ko ay jaamam. Bés yooyee yépp dafa nekk ci fan yii, dafa nekk ci weer bi. Looloo tax mu nekk bés yu màgg yoo xamante ne weer bi gënee na ko yeneeni weer, waaye fan yi ñu nekk gënee na ko yeneeni fan. Loola nag ku ko settantal rek da nga xam ne la yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam ne mooy bés yi gën ci at mi ci jëf ju baax gu nit ki di jëf. Loolee la ko waral mooy li fa dajee ci ay bés yu tedd ak ay jëf yoo xamante ne jëf yu màgg la. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru llaha li wa lakum min kulli danbin wa xati'atin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, jaa fi xadiisi Aïchata almuttafaqi alayhi anna Aba Bakrin daxala alayha wa indaha jaariyatan min jawaari al ansar tuganniyaani bima taqaawalat bihi al ansaaru yawma bu'ath walaysataa bimughanniyatayn. Faqaala Abu Bakr: abi mizmaari shaytaani fi bayti rasul wa dhalika fi yawmi iid? Faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: da'huma ya Aba Bakrin fa inna likulli qawmin iida wa hadha iiduna. Ayuha almustami'un, qawlu nnabi sallallahu alayhi wa sallam li Abi Bakrin hadha iiduna dalilu ixtisaasi ahli lislaami bi iidi al adha, wa huwa ahadu iiday almuslimin. Wa fi lciid maana alfusxati walyasaar wa samaxati ddin wa tarwiixi nnafs wa idxaali ssururi ala al ahl wa liqaai al ahibati wal aqaarib wa ziyaarati al ixwaani wal xillaan wa tabaaduli ttahaani wadduaa. Wa ciidu al adha ciidun muazzamun lada almuslimin fi mashaariqi al ardi wa magaaribiha, wa huwa waaqicun fi lyawmi alcaashiri min di lxijja. Wa min masaa'ili hadihi al ayyaam, ayuha almustamicuun, mbokk jullit yi, suñu yaay Aïcha nettali na ne benn bis Abu Bakar di baayam dafa dugg ci néegam. Ba mu fa duggee, mi ngi fa fekk ñaari jigéen yuy wëy te nekkuñ ay woykat. Ñi ngi doon fàttaliku waa Lansaar seeni jaloore yuñ daan def.
Sa bañ daan xare di ko wëyantu bi Aboubacar duggee gis loola te yenent booba mi ngi si néeg ba, loola daal di koy jëlee kaw, mu ne kàddu seytaane la ñuy jibal si néegu yenent sallallahu alayhi wa sallam. Yenent ne Aboubacar bàyyi leen ñu daal di continuer, xeet boo gis am na seen ak feet, te ñun waxtu bii ñu nekk mooy suñu feet. Te jamono jooja Aïcha nee na mi ngi tombé woon ak feetu Tabaski. Mbokk jullit yi, yenent li mu wax Aboubacar ne bàyyi leen ñu daal di continuer, nit ñoo gis am nañ seenu feet, loola tegtal bu màgg la ne feetu Tabaski jullit ñi ñoo ko yayoo, ñoo ko moom. Feet nag si jullit ñi ñaar kese la, bi si njëkk mooy feetu korite, bu ñaareel bi mooy feetu Tabaski. Buñ nee feet nag, loola màndarga la si yaatal gu diine di yaatal, ndax dañuy bëgg nit ki bu jugee si ay jaamu Yàlla ak góorgóorlu si àddunaam, mu am période yoo xamante ni dina toog ak njabootam, dana ziyaara ña mu war a ziyaara. Loolu yépp di wane yaatu diine lislaam ak yombalam. Du diine goo xamante diine teengal la ak diine goo xamante diine beru la, waaye diine gu méngoog jamono la. Lu si nekk dana ko jox waxtam ak nañ ko war a defee si anam ba mu gën. Feetu Tabaski nag ku ko wax, wax lu màgg si jullit ñi. Foo dem si kaw suuf dañ koy màggal. Mu nekk feet woo xamante ne mi ngi tombeek 10 fanu Tabaski, muy fukkeelu fan si weer bi di weeru Tabaski. Mbokk jullit ñi, bokk na si masala yi nga xamante ne jar naa bàyyi xel si masala yi aju si fan yi ak feet gi, mooy Tabaski bu dikkee, ku si nekk day góorgóorlu, wala borom kër gu nekk day góorgóorlu ngir yót waa këram lu muy rey si bés boobee ñu koy tuddee xarum Tabaski. Xar moomee muy rey nag newut ne sharia moom rek la tànn, waaye dagan na nit ki daal di rey bëy su fekkee ne bëy la am, dagan na mu daal di rey nag, waaye dagan na mu daal di rey giléem. Bum si mënti rey rek na sàmmoonteeg charte ya. Charte yi mooy bu dee bëy la, lu mu néew néew na mot at, bu dee xar la, lu mu néew néew na mot 6 weer, waaye bu motee at mooy li gën. Bu dee nag la, lu mu néew néew na mot 2 at, waaye bu dee giléem la moom, lu mu néew néew na mot 5 at. Giléem ak nag mënees na kaa bokk, nag bu nekk juróom-ñaari nit wala giléem bu nekk juróom-ñaari nit. Amma bu dee xar la wala tabas wala bëy la, loola benn xar benn nit benn kër lay ñeel. Su dee nag gàtt gi ñuy rey, moo xam béy la wala Tabaski, li ñuy seetantal foofu te sharia di ko bàyyi xel mooy bu mu nekk gàtt goo xamante ne day feebar wala mu am ayib boo xamante ne nii ku ko gis da koy ràññetle si moom lool, comme muy soox soox boo xamante ne nii soox bu métti la, wala mu feebar feebar boo xamante ne nii feeñ si kawaru gàtt ga, wala boog mu daa di patt nga xam ne benn bët bi rek moo baax, beneen bët ba baaxut, yu mel noona, ak mu daa di loof lool ba nga xamante ne nii daanaka amut ndawal, yu mel noona moom du dagan ñu daal di koy tabaskee. Waaye bu dul yi, su fekkee ne ndawal ga baax na, loola dagan na ñu daal di koy tabaskee, donte sax am na tuuti si ay ayib yoo xamante ne dab na ko, ndax nit ki mën naa jënd xar ñëw béjjën ba daal di damm. Loolee su fekkee ne béjjën ba jeexitalut si yaram ba ba teg kook feebar wala mu jeexital si ndawal ga, loola lu dagana tabaskee la. Kon yooyee donte nag nit ku bu amee lu koy remplacer mooy li gën, waaye bu fekkee ne loolu nag moo fa sës, kon dagan na mu daal di koy tabaskee. Tabaski nag ba sa gën mooy ba gën a baax, ba gën a suur, ndax lu ñuy jot la di ko jox borom bi subhanahu wa taala. Moo tax suñu borom wax si Alquran ne wa fadaynaahu bi dibhin azim. Keroog ba muy jot Ismail, am kuuy mu mag la ko jotee moom Ismail. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu daan rey xaram tabaskeem, xar ma gën a baax la daan tànn, da daan tànn sax bu am ay béjjën. Waaye nag du ne charte ne bi amul béjjën kenn du ko tabaskee. Axa kay, mënees na kaa tabaskee ba si xar mu ñu tàpp sax mënees na kaa tabaskee. Li ñu bañ daal mooy xar mu loof, xar moo xam ne dafa tawat ba mën a jeexital si ndawal ga. Loolee moom bu amut, xamal ne xar mooma baax naa tabaskee.
Wala bëy ba baax naa tabaskee su fekkee ne at ya mot na wala weer ya mot na. Masala bo bi si topp, mbokk jullit yi, ku ne feetu tabaski ne dajaloo ak booloo si jullit ñi. Looloo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax si benn xadis ne: wa adxaakum yowma tudaxuuna, seen tabaski mooy bés ba ngeen di booloo di tabaskeendoo. Loola nag jullit ñi ñëpp ñoo ko war a defandoo, muy benn bés di benn feet. Waaye nag loola ku koy seetantal si àdduna bi da ngay gis ne benn feet kese moo siy am, ba mu des suñu réew mii di Sénégal. Fii rek ngay ñëw si feetu tabaski ngay gis ñaari feet, ñu ne ñii bis sàngam la ñuy tabaski, ñeneen ña ba sa des. Comme feet gii ñu dëgmal, ñenn ñi nee nañ talaata, ñenn ñi nee nañ àllarba, to looloo nekkut lu war, ndax tabaski ku nekk xam na ne dafa topp ay jëf yu màgg yoo xamante ni jullit ñi ñëpp ñoo siy dajee. Jullit ñëpp buñ dajee bokkandoo ajandoo, bokkandoo taxawandoo Arafaat. Kon loola ku nekk xam ne ne ñoom ñoo war a bokkandoo daal di tabaskeendoo, ndax amul benn jullit buy jógee fii Sénégal ne day dem Màkka, bu demee nit ñi di taxaw Arafa mu ne man de sama réew suba la ñuy taxaw Arafa, wala boog suba lañ jàpp Arafa, kon du ma taxawandoog nit ñi Arafa. Loolu bu ko defee xam ne ne amul aj Màkka. Bal ba si jullit ñi nekk biir Sénégal, Arafa bu ñëwee muy altine ji ñu jëm, ñoom ñëpp ñooy jàpp ne tey ji la bésub Arafa, woorandoo ko ngir màng tiyaabo ya, ngir suñu borom jéggalal leen seeni bàkkaar. Ki woor nag ba noppi xëy suba di fukkeelu fan ne du tabaski, day xaar ba fukkeelu fan ak fan ba si moom, kooka la mu def méngoowut, ndax ku nekk xam na ne Arafa juróom-ñeenteelu fan la si weeru tabaski, te juróom-ñeent ba sa topp mooy 10, te 10 ku nekk xam ne ne tabaski rek la war a doon. Ñu bari nag dañuy jaxase ne ah, tabaski de moom lu yaatu la, ndax jullit bu nekk mën naa rey xaram tabaskeem diir bu ko neex, ndax mën naa am 3 fan si waxu ñenn ñi wala 4 fan. Loolu dëgg la, waaye rey xarum tabaski ak julli iid du benn. Julli iid benn bés kese lay doon, muy fukkeelu bés ba si weeru tabaski, te jullit ñëpp koy defandoo. Amaas rey sa xarum tabaski, bu la neexee nga def ko si fukkeelu fan ba, bu la neexee nga xaar fan ya sa topp, yooyu yëpp boo reyee loola wàcc na la. Kon julli gi ak rey bi du benn, julli gi benn kese lay doon, te ñëpp ko war a defandoo si fukkeelu fan ba. Te ku nekk xam na ne weer bi ba mu teroo Màkka, àdduna bi yëpp loolu lañ sukkandiku jàpp seen bésub tabaski muy juróom-ñetti juróom, muy fukkeelu fan si weer bi war a tombeek talaata ji ñu jëm. Ba mu des suñu réew mi, loola doy na waar. Ñi ngi ñaax jullit ñi, ñiy dégg kàddu gi nañu xam ne tabaski talaata ji ñu jëm la. Su ko defee ku war a julli ji na julli ji, su ko neexee nag mu rey am xaram, su ko neexee mu bàyyi ba sa ëllëg sa, su ko neexee sax mu bàyyi ba sa gannaaw ëllëg sa, loolu yëpp day dellu si coobareem. Waaye am ma julli gi moom fukki fan ba rek lañ ko war a def. Loolu mu nekk lu jara bàyyi xel. Mbokk jullit yi, masala bi si topp mooy rey xarum tabaski, kañ lañ ko war a rey? Ndax dañuy xaar ba imaam rendi ba noppi ñu soog a rendi, wala bu ñu jullee ba xutba ba noppi? Li gën a wér mooy bu ñu jullee ba xutba ba noppi, ku neex dem këram daal di rey, donte imaam sax reyut. Dëgg la, lu bari si jàkka yeeg jumaa yi ak julleekaay yi imaam dana indaale gàttam, waaye bu ko indaale wut loola amul benn ayib si imaam booba la mu def, ndax la islaam xool si xar ma ñuy rey, su dee rey gu wér la, mooy ba ñu xutbaa ba noppi. Su dee sax dëkk yi nga xamante ne ay dëkk kaw la te duñ julli iid, amuñ fu ñuy jullee, ñooñu sax buñ xëyee fajar rek bu leen neexee ñu daal di rey, ndax foofu amuñ si benn imaam bu ñuy dellu. Waaye nag yow bu fekkee ne am na si imaam booy dellu, dañ ne na nga xaar ba julli sa julli iid, su ko defee nga daal di soog a rey sam xar. Kon xaar imaam ba mu rey loola du charte, ku ko def wàññiwut dara, waaye ku ko defut du tee am ngam rey comme ni ko lislaam jàngalee. Mbokk jullit yi, bu ñuy jeexal suñu xutba dinañ taxaw seetlu ñaari mbir. Jamono ji ñuy dund, ñu ngi dund jamonoy Covid. Ku nekk xam na ne daaw aj Màkka ñàkk aj ñu néew la, ren ji it loola moo baamtu. Loola nag war naa tiitloo jullit bu nekk. Ñu bëri mébétoon nañ ne ren dinañ dem aji ji Màkka, waaye li leen ko tee def mooy tawat jii ñuy dund di Covid 19. Loola nag war naa tax ñu daal di gën a dellu suñu boroom subhaanahu wa taala, gën a tuubaat, te xam ne suñu boroom du teg ay jaamam benn natt.
Lu dut seeni bàkkaar yu bari yoo xamante ne ñi ngi koy def ci kaw suuf. Tuub nag dafa jot lool, waaye kuy xool nit ñi ñuy dundee ak jafe-jafe gi ñuy dundee, tey lañ gën a ñeme seen boroom, tey lañ gën a ñemee def bàkkaar. Te boo xoolee feebar bi mi ngi roogalaat jamono jii ñuy wax ak yéen, ñi ngi wax beneen vague bu war a ñëwaat Sénégal. Yàlla na Yàlla musal jullit ñi, musal ñu si Yàlla génnee feebar bi si àdduna bi, delloo si suñuy sago, waaye Yàlla gën ñoo xiir suñu si boppam, delloo ñu si boppam ba ñu tuub suñuy bàkkaar yu bari yi nga xamante moom lañ dëkkee di ko def. Te xaw seetlu bu ñaareel bi, ku nekk xam na ne jullit ñi li ñuy dund si ay jafe-jafe bari na. Na nga xam ne rey xarum tabaski nekkul farata, sunna rek la, sunna suñ feddali, waaye si ki ka mën, ki ka mënul nag lislaam tegut ko dara. Kon yenn yi nga xamante ne nit ñi dañ koy toggoo bu tabaski jotee, dañuy dugg si li ñu mën ak lu ñu mënut, teg seen bopp coono, leb ay bor yoo xamante duñ xam fu ñu koy fayee ji, wala boog di jéem a sax nax ay nit ngir mën a tabaski wala ngir mën a solal sa njaboot. Loolee lislaam tegu ko kenn. Ki ko mën bu ko defee baax na, alhamdulilah, waaye ki ko mënut bu ko defut amut dara lu koy fekk si loola. Te looy def rek na fekk nga mën ko, ndax islaam du teg dara nit ki loo xamante ne nii dafa diis si kawam wala boog mënu ko. Waaye ñi nga xamante Yàlla jox na leen ak yombal si wàllu am-am, nañ geesu way ñàkk yi te xam ne occasion la ñu dimbale leen. Rawatina koo xam ne da lay wóor ne amul lu mu rey, nga yot ko ab gàtt bu muy rey, loola tiyaaba jang say am kenn xamul lu mu doy. Lépp rek bu ko defee te def ko te borom bi tax. Kon nañ xam ne buntu yi wa ngi noonu, te ñu ngi si fukki fan yi, te joxe si ak saraxe si noonu la amee doole. Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla nangul mboolem jullit. Allahuma taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta altawabu rahim. Wa salli allahuma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Qumu ila salatikum.